Team.
D'accord.
Waaw.
Ok, on a vu que dans l'équipe de Thiès, on sait votre nationalité, vous êtes chinoise ou chinois ou?
Ah, je viens de Japon.
De Japon.
Je suis venu du Japon, oui.
D'accord, vous êtes japonais. Donc, pourquoi vous avez rejoint l'équipe de Thiès? Quelles sont vos qualités pour être admis dans l'équipe de Thiès?
Maintenant, je suis venu dans la délégation de Thiès pour accompagner et gagner. Et aussi, je suis venu au Sénégal pour développer la lutte olympique. Et aussi, je vous remercie à CNG de Thiès. Il m'a nommé l'entraîneur des enfants. Des enfants.
La petite catégorie.
Mais petite catégorie pour la lutte olympique parce qu'il y aura des Jeux olympiques de la jeunesse en 2026.
Exactement.
Oui, donc je vais développer la lutte olympique au niveau du Sénégal, en particulièrement dans la région de Thiès.
D'accord.
Oui.
Ok. Mais quelles sont vos qualités pour que Thiès vous intègre dans son équipe? Qu'est-ce que vous faites dans l'équipe de Thiès?
On faisait mais entraînement. Oui, comme l'autre équipe aussi. Aussi, on a préparé quelques jours à Thiès. Mais physique et technique. Oui, c'est ça.
Comment vous avez trouvé votre équipe, puisque Thiès était champion, finaliste. Aujourd'hui, il n'a même pas sorti de sa poule.
Oui.
Qu'est-ce qui n'a pas marché?
Mais c'est difficile, les explications, parce que le sport, des fois on perd, des fois on gagne. Parce que ça, c'est le sport. Et aussi, je pense que s'il va participer encore, ils vont gagner. Il va améliorer les techniques et son cœur et des esprits. Oui.
D'accord. D'ici 2026, quels sont vos objectifs pour les Jeux olympiques de 2026, quoi?
D'abord, je dois former la base. Je dois avoir le nombre des enfants.
Combien d'enfants, par exemple?
Maintenant, il y a 50 enfants à Thiès.
Vous gérez 50 enfants?
Oui.
Et vous les formez sur quelle discipline?
Quelle discipline? Oui, la lutte olympique.
Uniquement?
Oui.
Il y a des filles et...
Il y a des filles, il y a des hommes.
D'accord. C'est ça donc.
Oui, merci.
Allez, est-ce que d'une manière générale, vous suivez la lutte sénégalaise?
Non.
Avant de venir ici, est-ce que vous connaissez d'abord la lutte sénégalaise?
La lutte sénégalaise traditionnelle.
Oui.
Ah oui. J'ai vu sur YouTube. YouTube. Et aussi, j'ai entendu à quelqu'un sur la lutte traditionnelle. Et aussi, je me suis intéressé de la lutte traditionnelle parce que ils vont frapper et attaque comme lutte olympique, mais c'est différent. Les techniques et l'ambiance et la danse, c'est différent. Donc, je me suis intéressé.
Est-ce que pensez-vous que la lutte sénégalaise peut être exportée en Europe ou en Asie?
En Asie?
Oui.
Oui, mais la culture est différente. Donc, mais les Japonais s'intéressent à la lutte traditionnelle au Sénégal. Oui. Ils s'intéressent. Donc, si vous allez étendre à notre pays, je pense qu'on va développer la lutte traditionnelle. Et aussi, je vais étendre la lutte traditionnelle à l'autre pays, au Japon.
D'accord. Avec qui?
Avec Boy Joko, numéro 2.
C'est quand le combat?
Le 29 mai.
Le 29 mai.
Oui, bientôt.
À Thiès.
À Thiès.
C'est qui le promoteur?
Le promoteur Sidi Diakhaté, waaw.
D'accord. Ok, kon.
Quel adversaire?
Merci.
Quel adversaire?
Hein?
Quel adversaire?
Adversaire.
Adversaire, Boy Joko 2.
Boy Joko 2.
Non, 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 Boy Joko, Boy Joko. Waaw.
D'accord. Boy Jaxaw moom baaxul ci yow.
Boy Jaxaw, Boy Jaxaw sama xarit la.
D'accord.
Waaw.
Allez, merci.
Merci beaucoup.
Thank you.
Merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ay doomu Jurbel lan. Eumeu Sène Junior champion la bi mu fi mujj. Kalma Ndour la fi daan ak Bour Sine. Kii doomu Bawol la moom it, Caatu Rëbës bi mu fi mujj moog Siteu bu Ngor la.
Ñoo bokk koñ, maa ngi moom.
Waaw, maa lay bëgg.
Waaw, maa ngi lay ziar baay ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm? Di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne welcome, dal leen ak jàmm, di leen ziar bu wér, di encourager équipe bu Diourbel bi.
Parce que sport noonu la, daaw ñoo gagné mais ren ñoo perte.
Gën a teel a perte de.
Waaw, mais la sport la rek. Daaw xam nga bokkuñu woon ci favori sax daaw, waaw, te ñëw nañu am ndam.
Kan mooy seen capitaine?
Waaw, Boy Faye.
Ah, Boy Faye, ndeysaan.
Boy Faye.
Kee daan Serigne Ndiaye.
Waaw, Boy Faye mooy capitaine gars yi. Xam nga, mais sport la, daaw indil nañ ñu ko, mais ren suñu borom noonu la dogal quoi. Ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax a baax, di nuyu suma rakk bi, suma ndoxo ndeyjoor, ñu koy wax Caatu Rëbës, champion la, mu ngi dëkk ba Pikine Kër Cheikh, di doomu Diourbel, di nuyu champion Diourbel yëpp, di nuyu Tanor aussi. Xam nga que Diourbel dafa bëri ay doom, ay ndaanaan, mais man la Yàlla teg ci bopp bi.
Mais étoile.
Ci fa étoile, suñu grand frère boobu ñu ngi koy siyaar, mu ngi ba Amérique.
Siteu bu Diourbel.
Siteu bu Diourbel, ñu ngi koy siyaar, suma rakk bopp. Xam nga, même am na Aatu, benn gain bu ñuy wax Aatu. Benn gain bu ñuy wax Aatu, moom tamit mi ngi Amérique. Seeni ñu ngi wax Aatu, moom tamit mbër la woon. Mi ngi Amérique moom tamit, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, moom Super Étoile ñoo bokk fu ñu nekk. Di leen wax leen dal leen ak jàmm, xam nga. Di leen siyaar bu wax, di wax na gars yi nañ ñaan ñu jël ñu jël ñu, dañoo war a bëre amaat ndam incha Allah.
Mais mën nañu xaar ëllëg Eumeu Sène Junior mu ñëw teewal Diourbel?
Ëllëg waaw, war na mën a nekk, mais ci kaw Eumeu Sène Junior wàcc ci terrain bi compétir ak lutte simple, mais bu compétir ak lutte simple moom mënu ko def. Waaw, loolu dama koy leeralal sax, ndax am na yenn doomu Diourbel yi nga xamante ni naan ay sawaay la moo tax demul teewal ñu ba compétir ma lutte simple, lutte frappe lay compétir.
Dóor.
Waaw, mais xam nga c'est normal que ñu complet woon ñëw teewal Diourbel, mais tey ji loolu la Yàlla dogal, xam nga na ko gars yi comprendre noonu quoi. Waaw.
Léegi bëre dóor bi daan nga Bour Sine, Kalma Ndour mi teewoon ndaw ñi daan nga ko, léegi sa retour.
Waaw, Moussa Ndoye maa ngi moom Kamba la, Zarko Baye Mandione, ku daan jox ma ko, ki daan wuti leneen.
Le 15 mai yaag Tonnerre waroon ngeen a bëre, lan moo yàqu loolu?
Tonnerre moo bon gars yi waroon tëgg noonu, Tonnerre nee na bëggul bëre ak man, mën nañ ko wutal benn adversaire.
Lu tax bëggul bëre ak yow?
Ah bon, loolu moom la engagé quoi.
Mais yow pare woon nga?
Waaw, bu ma fayoon xaalis ma jaral da pare woon naa.
Cobra tamit avance am doon na traîner, waroon na bëre, adversaire am blessé, pourquoi pas Cobra Eumeu Senior?
Waaw, mais Serigne Ndiaye 2 du daan Cobra, ñu topp maag Serigne Ndiaye 2, ma ne leen bu ma fayoon xaalis ma bëre ak moom, di bëre Cobra mi daan.
Ah, Serigne Ndiaye kon woo na la ak moom.
Waaw, man leen man maa ko raw ci làmb, da ngeen may fay xaalis ma jaral.
Mais Serigne Ndiaye ci dynamique la nekk de.
Dynamique la nekk, mais gënu ma nekk ci dynamique.
Yow de xale, ñaari xale yu tëgg nga mujjee daan de.
Est-ce que samay défaite tolluwut ak ay combat am sax? Ñu ma am 7 combat xaw ma 6 combat.
Benn yoon la ci laal suuf. Franc rek moo ko daan de su ma juumee.
Waaw, benn défaite, 5 victoire.
Te dugg na géej waaye lëmbe fa.
Waaw, man 5 défaite laa am, samay défaite ak ay combat am ñoo tolloo, maa ngi ci 13 victoire. Bon, kon naa xool leneen quoi.
Moussa Ndoye moom aw ma yaakaar na dina la jël ah.
Waaw, bu ma jëlu tamit dafa def lu ko neex, parce que lamb leen moo fi nekk, da ngay daan di dem, nga daanu taxaw, ñu daan fekk la ci. Kese loolu moo nekk ci lamb.
À part Moussa.
À part Moussa Ndoye, ma xaar Zarko ak kii rek, bàyyi ma njoon.
Doomu daa nga joroon, est-ce que doo leen xaar?
Non, Jordan moom du ma wax waxu lamb ak moom, parce que suma nit la, bokkoon nañ ci, amuñu benn xarma Yàlla. Du ma wax ak moom waxu lamb quoi, wax dëgg fa Yàlla. Bon, Moussa Dia doomu dangu nag, bon, xaw ma lu ne ci moom, ku mu ci bëgg a bëreeg man ma bëre, ku ci bëggul bëreeg man boo nga xool leneen ah. Waaw, xaw ma pour lu ma leen di tëgg dëkku wala bëgg a bëreeg ñoom. Ku ci bëgg a bëreeg man ma bëreeg yow, ku ci bëggul.
Pare pare nga daal.
Waaw, ku pare pare naa, ku ci parewul bon.
Pare leneen.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Te ñoo far.
Baye Fall la. Kooku mooy Eumeu. Maa lay bëgg.
Bamba, fay naa la gaan.
Ana sa patron double?
Bamba mi ngi fi gaan.
Waa lépp jàmm?
Lépp jàmm kay.
Tey da nga ñëw drapeau chef de l'État sa dëkk.
Waaw, lu leer gaan, ñun moom amuñ lu ñu am Jurbel la, ñun lépp Jurbel la. C'est normal bu ñu organisé ñu ñëw teewal leen gars yi daal, ndax ñun doomu Jurbel la ak doomu Rëbës. Dara tubaab ba daw suñu yaram.
Naka Jurbel fi?
Sant Serigne Touba, lépp jàmm kay, billaahi waaw.
Kon drapeau chef de l'État bi nice.
Nice kay, billaahi. Xam nga di encouragé équipe bu Jurbel, xam ne daaw ñoo ko jëloon, ren bu ñu ñàkkee xam nga nañ gën a travail affaire bi moom mooy loolu noonu, du benn fan daal, gën a liggéey.
Mais coole bari na sa Caatu Rëbës, Caatu Rëbës.
Dama bëgg gaa ñu jël ko Eumeu Sène Senior.
Waaw.
Mbëri nekk Jurbel bëri na, man dama koo fonk naw ko. Nit ki man boo nekkee champion, wàcce sa bopp. Man la.
gëw wàcce boppam moom Baye Fall
Ma barki Serigne Saliou, moom rek laa ci am numéro am. Mbëru Jurbel yëpp nag laa, moom rek laa ci am numéro ba dégganteel. Man gëw ma benn mbër bu dul moom, Jurbel laa la wax. Gëw ma beneen mbër bu dul moom. Man du ma Xamul tax ma gëm ko?
Gëmal ñeneen ñi rek, gëmal ñëpp rek.
Dan maa respecté, jox ma cër, daf ma comme rak mbokk ndey ak baay, barki Alxuraan boo xamee Jurbel laa dëkk ba pare damaa téye. Daa am na ñeen ñu fi nekk, mais man moom laa gëm. Te maanaam comme li mu wax, Yàlla moo ko fi teg. Na gaa yëpp comme autorité yi, boo amatee combat, autorité yi tey jii ku ci mel ne ay Dame Diop, Seydou Diop, xam nga ma la ak Malick Fall, dañoo war a génn, ndax moom dafa am part ci mairie Diourbel loo xam ne pour sportif yi, te ginnaaw Yàlla moo fi mbër bu mag, kum neex ak kum naqari, barki Serigne Touba moo fi mbër bu mag. Dañ koy ñaan li mu bëgg ci làmb, borom bi defal ko ko. Te tey jii kenn mënu koo bañ ci làmb. Xam lu tax? Boo demee ba mat 130 kilos, 120 kilos, kenn mënu laa bañ ci làmb. Ay moromam daan na leen, ku daan Kalmu Ndour, Bour Sine, kenn du la ci làmb. Waaw.
Général Malika.
Na ko gars yi xam làmb tey kenn du jeexal sa morom. Tey daan ay morom, na ko grand yi may chance. Moo seer koo làmb la.
Barki Alxuraan wala.
Ko daane ci guddi bët setagul.
Ku fa daan, déggoo lu mu la, ku fa daan na ko jël. Loolu am lu ma ciy wax daal.
Mais yow nag ñu taxaw seetlu ci yow, jël nga Liss Ndiago la nga bëggoon amoo ko, nga jël Siteu bu Ngor, coow li bari, lan la, lan mooy problème?
Waaw, lamb la rek, dama daa daan. Tey su ma daanee damay sant Yàlla, amul leneen. Lamb la rek, lépp lamb la rek. Ñi ma daa daan gënuma leen. Tey su ma Yàlla xañee damay dem reprendre, kenn xañu ma, ki ma daa may moom ma xañ, amul leneen.
Promoteur ñu ngi lay contacter, mais nee nga da ngay bàyyi ba déwén quoi, loolu am na.
Waaw, loolu la, ndax tey xam boo nekkoon ci benn lancé am nu mu demee, da ngay reculer waat. Soog a ñëwaat.
Première saison Babacar wax.
Noonu la demee nag, ndax ñun heure bu ñu bëggee bëre bëre.
Benn booy dafa ma yónni yóbbante ci yow quoi, Franc mbër, nee na ma gratuit mu bëre ak yow ah.
Waaw, tey jii xam nga sant Yàlla, tey oto bi ci kanam la ñuy corné, kenn du corné oto bi ci ginnaaw. Te boo
Jaay affaire.
Doon bëre daan sangu ñaan, gis nga ni mu sañsee, am na xaalis.
Waaw, mais sa goro.
Goro, maa lay bëggee.
Maa ngi lay bëgg, sa goro sañse rek la xam.
Waaw, sañse de sa yëfa.
Waaw, sama yëfa maa ko moom, ndax doomu buur géwél la.
Waaw, géwél de lu neex ak lu rafet la xam.
Rek barke Rasul lay.
Mais ci loo nekk?
Waaw, sant ak muñ Xaadim, naka mbiri?
Naka Jurbel, sa dëkk laa la fekk de.
Waaw, sama dëkk nga ma fekk.
Yaa ma waroon dal te daluloo ma nag.
Dama laa gisul parce que yow da ngaa ñëw ber sa yoonu bopp. Ndax Ñëw ñoo ngi déggante ma ak yow.
soog a ñëw.
Nga egg si ber sa yoonu bopp. Mais nu ma lay dalale?
Léegi su ma paree maa ngi sa ginnaaw.
Noonu nga war a def nag. Waaw, boo paree boo nee sama ginnaaw garaawul.
Mais Ngunjaan dégg naa da nga faa def jaloore de.
Waaw, Ngunjaan moom def nañ fa dara. Am na luñ fa bàyyi.
Saa Ngunjaan.
Waaw, saa Ngunjaan moom am na luñ leen bàyyee waa Ngunjaan.
Stade bi nag fees dell, nga ñëw def ambiance nag.
Waaw, def ambiance bu rëy. Waaw, ànd ak sama waa dëkk, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay xarit ak samay am di jàmm, ñëw def lu rëy. Yàlla suñ borom suturaal ñu, ndax moo yor sutura te mooy maye.
Léegi nag sa combat taxawoon na presque yaa ak Sele Mbele, mais Sele Mbele dafa dem na ba ci biir. Nee na ko
Man Sele Mele sax dama ko soxlawut, ndax Sele Mele mbëru mbapat la. Sele Mele kan la mas a daan arène? Wax ma ko.
Ah, bëri na ak Boy Faye mi.
Moo ko nun mujje.
Boy Faye ak daan.
Waaw, mais nan nu may jàmm, xam nga ñoom nan bàyyi, ñoom moom mbëru mbapat la. Man li ma def ci arène, Sele Mele du def kaar ba te defagu ko.
Yaa daje woon ak Fëgala.
Comprendre, man maa bëree ñëpp. Ci bëri Kon moom bu dikkee di expliquer naan ay du ma bëree ak Cheikh Niang parce que mbëru bu dee nang moom lu mu def ci arène moom maa ko war a bañ.
Yaa daje woon ak Wulli. Non, lu metti la bëgg, lu metti yow metti.
Déedéet, bëggul lu métti de, su bëggoon lu métti man lay jël.
Da ngaa metti.
Nooy lay wër, man ku bëree man jël. Lu mën a xew da ngay danaa la duma ba nga ne waali. Man Sele Mele xooluma ko, ndax man waruma sax a jël Sele Mele di bëreeg moom, parce que man Sele Mele lan la def ci arène lu may bëreeg moom? Moom su ma ko bañatul waruma bañ.
Daa mën a bëre de.
Déggoo li ma wax, mën a bëre ci mbapat.
Ak bëre door.
Fan la bëree bëre doon?
Avance am day traîner, kenn nangu ko.
Mais man mi ko nangoo jël nag, lu tax mu koy daw? Na ma jël.
Moo jaaxal de.
Ma ne lii ay wax la rek. Xaadim. Sele Mele bu fekkee li muy wax ci moom na pare ñu bëre. Man du xooluma ko ci làmb. Bu fekkee ne simple la, d'accord, champion la ci, nangul nan ko ko. Mais arène gisagul lu mu fi def. Te man bëre naa fu ne arène, def lu ne ci arène. Lii yombul de, gis nga fii ay bëñ a fi dugg. Ku ma jël di nga xeex, di nga bëri. Loolu moom bu ko leeree na jàmm mënta yomb.
Kon doomu Mbàkke da ngeen a bëre ba naaw.
Ñooñoo gën a tuuti ci ñi ma bëreel. Moo ñoo gën a tuuti bëre, man champion yëpp bëre naa ak ñoom. Kon moom loolu muy wax na ko tege nële. Bu fekkee ne palmarès la rek, maa ko ëpp palmarès su arène 100 000 yoon, soxlawu ma ko, gestu ma ko sax ci arène. Bu dee mbapat nag moo ma ci ëppale, def na ci lu ne, defuma ko. Ay li ma def ci arène defu ko ci te du ko ci def. Waaw, yow yooyu dafa am. Na ñëw ñu bëre, bu fekkee ne muy lox-loxal naan ay nangam ak seen nag naaw lu muy wax ci man.
Xale campement ngay xox la de.
Man may xale Thiès ba pare nekk di nekk ci keppaaru Bombardier ca Mbour.
Ak Boy Niang.
Ak Boy Niang sama rak.
Borom Dakar.
Waaw, kon am na yoo xam ne Xaadim amul solo. Na ñëw ñu bëree, mais amul ay Seex ñag nangam, moom defut lu ma defut, li ma def defu ko. Moom na ma may jàmm. Na ñëw ñu bëree. Affaire ragal laa ko teg de. Barke alxuraan.
Non, moom ragalul de.
Kon na jël avance bi.
Dina ko jël, dina ko jël.
Kon baax na.
Dina wax moom kaay. Samba Ndour, di nga dégg Samba Ndour. Mbokk mi ay Sa Touba la. Sa Touba nag mooy borom le 22 mai. Assane Ndiaye da koo tuddee drapeau. Ma njëkk ci mbës wala non, baal ma njëkk ci Samba Ndour. Samba, maa ngi lay siyaar, Cheikh bi.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waa Touba.
Ña nga fa, Xaadim.
Waaye na si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Tey da ngaa ñëw fii.
Non, man xam nga sportif laa, man dama bëgg làmb, looloo tax. Looloo tax depuis démb ba léegi maa ngi fi. Waaw.
Noo gisee drapeau chef de l'État?
Non, di ñaanal ki nga xamante ne nii sama jarbaat la rek, mu jël li mu fi bëgg daal ak ñi ma àndal.
Kan la?
Ah non.
Da koy nëbb.
Sama jarbaat la rek.
Ah, dama ma ko waxul mbës dina ma ko wax de.
Ah mais ñi ngi koy ñaanal daal, ñi ngi koy ñaanal te mi ngi def ay résultats yu baax, ni mu continuer daal yal na ko àggalee. Waaw.
Kon de loolu amin lañ cey wax rek, xam naa Ndakaaru la jógee rek.
Ah kon baax na, jërëjëf.
Mais naka lamb ji, bëre dóor bi?
Non, bëre dóor moom wax dëgg Yàlla man dama bëgg bëre dóor nag, dama ko bëgg trop trop, parce que man moom ku ma xam-xam ne man li ma gën a bëgg ci àdduna wax dëgg Yàlla ci sport mooy bëre dóor la ak bu équipe nationale Sénégal di football, loolu rek laa bëgg. Man bëggu ci sport, loolu rek laay seetaan, amul leneen.
Sa xarit ba dañ ko tuddee drapeau Sa Touba.
Sa Touba waaw, sama xarit la, dañoo yàgg ku baax ndeysaan. Waaw, ñu ngi koy ñaanal drapeau bi jikko mu doon ay drapeau yi drapeau, ndax mérito na lu ëpp loolu wax dëgg Yàlla.
Assane Ndiaye ko def.
Assane Ndiaye sama xarit la moom. Assane moom du xool lenn loo xam ne waru koo def mu di ko def. Assane lu mu def rek war na koo def, te Sa Touba mérito na ko.
Sa Touba ku tuddee lamb da ngaa doole mbatt ca ndaa rek.
Tudde na ko ñun ñëpp.
Kon le 22 di nga ñëw.
Waaw, bañ a ñëw.
Nga si ko.
Bu baax a baax.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Waaye kii mbës la Lamine, kii da doon bëre, champion la woon nag. Def na dara, beneen combat la am daal di bàyyi lamb. Léegi mooy coach école de Balla Gaye, xaritu sa Serigne Samba Ndour la. Maa lay siyaar.
Mais fii la ñu ziar xaramanta.
Naka waar na?
Sant rek, ñu ngi nii rek, nice.
Ana waa Guédiawaye?
Waa Guédiawaye ña nga fa.
Te da ngaa ñëw drapeau chef de l'État.
Damaa ñëw, waaw, ñëw seetaan si quoi.
Noo ko gisee?
Non, drapeau Sénégal neex na de. Neex na trop, wax dëgg Yàlla, ñu ngi seetaan mais neex na trop.
Ana Thiat Daouda Fall?
Thiat Daouda Fall mu ngi fi, mi ngi wàcc.
Youssou Ndour la am de, xale bu lébu bi.
Youssou Ndour, Thiat Daouda Fall xale la, loolu du dara, man àgg sa rek incha Allah.
Le 28 la.
Le 28 ak le 14 ak Bébé Garga Petit Lo.
Ci Parcelle Guédiawaye derby.
Waaw, baax na, waaw, incha Allah.
Yéen waa Parcelle, yéen waa Guédiawaye, so yóbbu ngeen mbojum Parcelle de.
Mais loolu noonu la, lamb la rek ci la nekk, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Mais le 7 août am na lu xew de.
Le 7 août incha Allah ñëwagul, des na Balla Gaye Gris Bordeaux.
Leeral.
Waaw, leeral, Yàlla baax na.
31 mars la ndaje woon de.
Waaw, loolu dara coo jëmal àgg sa rek.
Maa lay bëggee.
Fii la ëppee.
Waaw. Koy mbës. Nan dem Lamine.
Balu ma àq ci koor gi ba pare.
Bal ma yow sama père.
Voilà, baal naa leen la Yàlla boole baal.
Ñu teew ko ay déwén.
Mais na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Bàyyi ko dara.
Ana waa Mbour?
Ñëpp a ngi fa.
Ana xale yi?
Ñëpp a ngi fi.
Tey drapeau chef de l'État, tey ñëwaat nga, yàgg nga ko teewee sax, Yàlla na nga ko yàgg a teewee.
Amin, amin. Waaw, xam nga rek, xam nga affaire sécurité, gis nga. Te xool nga sama gars yi ni ñu defee yëpp kii. Te fii leer nañ. Li ñu bëgg ñu ngi koy am. Yéen it ngeen ñëw déplacé wu ñëw, loolu lañ soxla.
Tey moom lëmbe amul.
Tey damaa andi ba andi, gis nga ñee nga gis ci ginnaaw yëpp mooy élément BR yi, brigade de recherche. Dama leen a andi 50 éléments ñu taxaw ak lu ko ëpp. Tey ak kenn du lëmbe. Pare nañ.
Lëmbe amul de.
Yow xoolal sa bopp rek.
Kenn du lëmbe.
Xoolal.